Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Baada alhamdulillahi rabbil alamin. Xaw ma sax ban laa ci war a njëkkee. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey bu ngeen gisee déco bi ni muy yàññee, bu ngeen gisee déplacement bi, li ñu ko jaral mooy dañoo ñëw fekk si borom xam-xam, seet si nitu Yàlla, muy kan? Serigne Abdourahmane Nourou Darayni. Dootul ko ñuy présenté ci réew mi. Fekk nañ ko nag Dubaï, waaye nag fekkuñ ko n'importe où ci Dubaï. Ñi ngi ko fekk fan? Ñi ngi ko fekk Marina, muy ville yi nga xamante ni ñoo gën a cher ci Dubaï, nekk ci digg ndox mi. Ngeen yéen a ngi koy gis, ñu fekk ko nag ci bërëb yu yàññ yi, mu am ay xalwatu yoo xamante ni faw rek mu dog, mu def ko ci wetu ndox, mbaa sax mu def ko ci ndox. Looloo waral déplacement bi, mu ñu ñëw fekk ko fi nag. Fekkee am nuñ ko fi fekkee, am na lu mu war a wax te am na lu mu gis ci réew mi. Looloo waral mu ni faw Allô Sénégal déplacé wu ñëw fekk ma fii Dubaay, ñu waxtaanee ko laataa maa delluwaat fa ma ne woon. Ndax sëriñ bi lu yàggul dara di ngeen ko gisaat ci yeneen i barab. Sëriñ bi dañoo bëgg tey mu waxtaan ñu li mu gis ci réew mi, ndax gis na Ousmane Sonko ci guuta, am na lu mu gisal Ousmane Sonko. Gannaaw ba soxnaam yi génnee kaas jooy, am lu ñu wax. Sëñ bi déglu na li ñu wax, waaye li ñu wax bett ko. Sëriñ bi am na lu mu gisal Macky Sall mi nga xamante ne moom mooy njiitu réew mi, ndax fi mu ne sori na réew mi te tiim na réew mi. Dëkk nag balaa nga koo ñaanal faw nga tiim ko, loolu la sëriñ bi wax. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni, borom réew mi, borom jamono, borom Dubaay, mu nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki àddina. Wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki àddina bépp, di nuyu mbokki Sénégal, di nuyu itam mbokki Dubaay. Mouhamadul Amin, maa ngi lay nuyu, di nuyu itam mboolem équipe bu Allô Sénégal, di leen jégalu bu baax nag ci coono yi nga xam ni teg nañ leen ko ci jële gi nga xamante ni ndeysaan jële nañ leen ko Sénégal indi leen fii. Waaye itam dañoo wolof yi dañoo wax ni wax day tingoom seede, te preuve itam dafa baax. Te dama leen a waxoon ci samay émission ni leen yàggul dara kilifa yu mag a mag a mag ci naar yi nga xamante ni ñoo nekk Dubaay ak ci wet googu, war naa faa dem ci ay xalwatu yoo xam ne baaxoo naa leen ko defal, te bu may dem duma leen fi bàyyi. Defe naa mi ngi ci vidéo yi. Ñun nag sunuy wax jëfe la sant, lu ñu wax rek dañu koy def. Fa tabaarakallah, loolu moo waral liggéey bi. Waaye maa ngi jégalu coono yi itam, di nuyu àddina bépp, di leen xamal ni fuñ mën a nekk itam Sénégal rek dañu fa nekkal. Fa tabaarakallah, wasalaamaaleykum.
Dama naan bari na kuy wax internet, bu waxee ba daaneel xale yi dañ naan léeboon, waaye jëmm ji ñu jàkkaar lool di sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni, lu mu wax jëfe na ko. Wax nañu lu yàggul dara ne gis nga bu may dem ci dëkk yooyee di dëkku arab yi, du ma leen fi bàyyi. Bi mu ko waxee ñu bëri yaakaaroon nañu waxi nen la, waaye alhamdulillah.
Naa ni du seetaan émission bi. Parce que moom ab naar la, déggul sax wolof, arab la ñuy wax maak moom.
Waaw.
Ma nga ca réew ya ca boori Dubaay.
Waaw.
Dëkkul Dubaay, waaye dëkk bi mu dendal, réew mi mu dendal.
Waaw.
Fa la dëkk, ñu koy wax Hamdaanul Hakim.
Ndeysaan.
Sama xarit la. Fu ñu toll dañuy waxtaan. Ci lii la ma xamee. Da koo gis rek ci internet bi comme nii rek.
Waaw.
Daa di may yónnee ci anglais, ma traduire ko, mu wax ma li mu wax ci arab, ma tontu ko ci arab, ñu continuer di wax ci arab. Ci lii la ma xamee ci nopp. Fi mu ne ñoom ñooñee dañoo dem ba tàmbali ma faa xam xamin goo xam ne.
Waaw.
Sàkku nañ sax sama ñëw fa.
La ilaha illallah.
Allahu rabbi, bu ko suñ borom dogalee, bu boobaa bu may dem yéen ñii du ma leen fi bàyyi.
Ñooy ànd.
Ndax loo gis preuve lay laaj.
Waaw kay.
Maanaam nopp dama koo man.
Gis ngeen jéego yim ci def. Sëriñ bi da nga baaxoo di wax, sénégalais baaxoo di dégg ci yow ni seet mbindeef dàqu la ko te doo dàq, te doo nangu mbindeef dàqu la ko ci kaw suuf. Mu mel ni loolu dañ koy seede ndax am na loo ñu waxoon te teg nañ ci suñu bët. Sëñ bi, sa diggante ak seet.
Waaw, Mouhamadul Amin, seet bu ma sañoon a wax dama naan addina bi maa ko fi dàq. Bu fekkoon ne sañ naa ko, loolu laay wax. Te loolu itam li tax ma wax ko mooy borom xam-xam yëpp, borom baatin yëpp, borom xam-xami xilmu nujum yëpp dañuy gisante. Tey dañuy daje ni nit Yàlla yëpp di daje, di daje ca xadara ba. Suñu borom dogal na ni amuma ci morom ci seet. Kum neex nag man ngaa wax ni man ngaa seet, loolu moom Yàlla may na ko ku ne. Waaye moroomante wu ma ci kaw suuf kenn ci ak seet ak listixaara. Loolu nag suñu borom moo ma ko defal, fa tabaarakallah. Bokk na ci li waral jataay bii am tey, bii ñuy defee fii ci Dubaay, di ko defee fii ci ndox mi. Naar yi ku ne xam na ni xam-xam ci ñoom la bawoo. Téere yi nga xam ne moom la nit ñi di jàng itam di solo xam-xam, lu ci ëpp ëpp ñoom ñoo ko bind wala seen maam yi njëkk ya. Boo mënee dajee ak ñoom nag, jommal leen ci xam-xam, jommal leen ci seet, jommal leen ci listixaara, ba ñu mën a lëkkaloo ak yow, maanaam doon koo xam ne siit nii sab taalibe la ñu doon féetale fépp.
Teg la foo xamante ni seet rek moo ko waral. Defe naa kooku waratuñu laa tudd ci seet di tudd keneen.
Mais sëñ bi, li ñu jaaxal mooy naar ku ko xam xamee ko xam-xam, xam ni ñoom ay ilmu nujuum ak yi ci aaju dem nañ ba taalif ci ay téere yoo xamante ni sénégalais yu bëri ci la ñuy jàngee xam-xam. Nga dem bay communiquer ak ñoom di leen jommal ci xam-xam, ñu sàkku sag ñëw fii. Sëñ bi, sa digganteeg naar yi, sa alaaqa ak naar yi, ndax dama ñëw ci digg naar yi faaw may làkk arab wala anglais.
Loolu itam sëñ Mamadou Amine dinaa ci leeral bu baax, waaye ci seet googu laa gën a bëgg a wax.
Waaw.
Gis nga doomu aadama bi ak fu mu mën a nekk ci àddina bi, bu foto loxom bii yónnee ma ko, dinaa ko wax ci jëmmam loo xamante ni nii ku dul man ci àddina mënu ko koo wax. Bu bëggee sax mën naa ko wax bis bi mu juddu woon ak bis ba mu fi bàyyi ko.
Waaw.
Lépp loo xamante ni lu war a xew ci doomu aadama la.
Waaw.
Bu foto loxom bii ba yónnee ma ko, day mel ni ab télé ci man, day mel ni seetu ci man. Lépp laa koy wax. Képp koo xam ni seetal naa la, bu may noppi ca seet ga faw di nga yéemu ci sa borom. Fa tabaarakallah, ndax seet gi ci gën a wér sama borom daf ma koo xamal. Neewoon naa leen man nit dama koy gis sax mu dog maa gis tey ma gis ko, ñu daje fenn ma wax ko mbiram yépp fa tabaarakallah. Naar yi nag ku ne xam na ni ñoom ay boroomi xam-xam lañ.
Lool.
Te yemuñu ci ak kenn.
Nangu nañ.
Waaye fa tabaarakallah man day jël nañ ma teg nañ ma ca kaw. Te itam seen ñi ma ciy jëflanteen sax bu ma tuddoon seeni tur te yow nga xam information arabe yi ak fii fi Dubaay, da nga ni loolu nan la mën a nekkee. Te ku ne xam na ni wax yomb na, waaye am na loo xam ne ay caaxaan da koo maywut. Bari na ñoo xamante ni dañuy toog di wax rek ba yow mi nga xam ne yaa am xam-xam sax da ngay rus. Ku jëflanteeg ñoom ci réccu rek ngay mucc, ndax bari na ci rëccu rek ngay mujj. Bari na ñoo xam ne ñu ngi may kalaame ak ñoom waxtu wu ne. Loolu sax moo tax léeg-léeg lépp lu may wax rek di bëgg maanaam di indi preuve yi ngeen di gis, waaye seet yamuma ci akub sëriñ.
Loolu li koy Li koy firndeel nag rek mooy fi ñu la fekk Marina fii nga xamante ni moo nekk ci île bi ci digg Dubaay, ville bi yéen a ngi gis ni mu mel, ni mu taaroo.
Na ko ñëpp xamandoo ma.
Bari na ñoo xamante ni bëgg nañ fee ñëw mais mënuñ fi ko. Li ko waral nag mooy faw nga am xaalis bu takku pour mën fee ñëw, te li ko fi indi sëñ bi nag alaaqa bi nga xamante am na ko ak buur yi ak kilifa yi nga xamante ni ñu ngi fii. Sëñ bi, ñi nga xamante ni jëflante nga ak ñoom ci wàllum néew kattan ñooy dolli di sant, ndax li la fi indi bokk na ci xalwatu, waaye bokk na ci néew kattan gi nga xamante ni naar yi gis nañ ci résultat bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu itam Yàlla dafa def dafa doon tawat joo xam ni bari na ñu mu sonal fii ci àddina, waaye ñi mu gën a gën a gën a gën a sonal ci jamono jii may wax ak yow ñenn ci naar yi la. Loolu itam Yàlla daf ñu cee xamal xam-xam boo xamante ni mën naa ni yemuñu ci yewaay waa muy xam-xamu néew kattan. Dañ ci am sirru yoo xamante ni waxoon naa ko, nee naa am na lu ma ciy defar jox ko nit mu daal di koy lekk. Bu ko defee faw rek far force faw rek maanaam kattan lay faatuwaalee. Dama cay yor itam ay pommade yoo xam ne dama koy jox nit ñi ñu di ko jëfandikoo. Waaye kooku donte da ngaa yoomoon sax ba mënoo dara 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 ci jigéen, buñ la ko joxee da ngay mel ni kuy door a am 23 at. Maanaam niiw kattan dama cee bari ay façon yoo xam ne dama koy liggéey. Am naa ci ay xeet yoo xam ne si sax ñemewu ma koo tudd fii ci émission kenn di ko dégg. Fa tabaarakallah côté googu itam macha allahu rabbi maa ngi ciy liggéey ay garab. Am na ci ñenn ñi ay turu Yàlla laa leen di jox ñu koy sikar. Am na ci ñoo xam ne maay liggéey li may liggéey mu doon saafara ma jox leen ko ñu lekk ko. Waaye danañ am kattanuk bu ñu amoon 100 soxna itam dinañ mën a jëflante ak ñoom. Loolu nag wax la joo xam ni ju rëy la, waaye waxin la itam déggin la laaj. Fa tabaarakallah maanaam néew kattan moom képp koo xam ne dafa laa sonal ba ngay ñàkk yaakaar ci sa bopp mën ngaa seeti sëñ Abdourahmane fa tabaarakallah.
Sëñ bi, est-ce que xam nga ni sama waxtaan ak yow loo wax ci nopp du ma doyal, ndax nopp xam naa ni nga ko maîtriser te gis naa ni nga ko li nga ciy def. Moo tax su may waxtaan ak yow damay sawar ci laaj la wàllu nopp, ndax xam ni nga ko maîtriser, sëñ bi.
Waaw, dafa am xaatim bu ñuy wax kardafa. Man ci
Sëñ bi, xaatim boobu nee nga ma ku dul sëriñ bu mag xamu ko, te boo ko tuddee kuy ponkal dina xam ni xaatim bi xaatimu dara la.
Kilifa yi nga xamante ni am nañ xam-xam ñëpp buñ ko déggee dinañ dégluwaat. Bu leen fekkoon ñu toog dinañ jóg, bu leen fekkoon ñu tëdd dinañ sonu, ndax day xam-xam boo.
Xaatim bi nu mu tudd, jaaraat ci sëñ bi.
Waaw, muy kardafa. Xam-xam la boo xamante ni kooku boo ko xamul mënoo boole nit ak nit ñu bëggante.
Déedéet.
Ñi ko xam ci Sénégal gii nag.
Waaw.
Ak Dubaay, ñi ko xam ci Sénégal ga ma jóge ak Dubaay gii ma nekk. Mën naa leen a wàññi ci sama baaraam yi te juróom yi du mat. Waaw.
Te xaatim bi ku ko mënul doo mën defar nopp.
Ku ko mën ngaa nekk di wax nag, waaye doo mën a boole ñaari nit ban bëggante mukk ci àddina. Yow bari bari na sëriñ soo xam ni ñu ngi lay kalaame ak ñoom ci ay noob yoo xam ne si dañ koy def te du jàpp. Man nag sama noob la ma daan wax rek laay wax. Képp koo xam ne si nii ñëw nga ci sëñ Abdourahmane Daal di moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, nga ne ma diw mii da ngaa bëgg yéen ñaar ngeen neexoo ba mel ni cere ak meew. Maanaam bu boobaa moom xamal ni kenn mënatu leen a tàqale ci àddina. Da ngeen neexoo neexoo wiin woo xamee siiti nii yow sax dina la jombal. Yaa koy gënal ñëpp ci àddina. Bu fekkee ni da ngaa nekk ak sa soxna, bëgg mu bëgg la lool lool ba doom ci yow sago, kooku maa ci gën a gaaw. Bu fekkee ni itam da ngaa nekk ak sa borom kër, bëgg mu jox la bopp, bëgg la lool lool lool, mën naa cee defar 100 nopp yoo xam ne benn bokk ci ak morom bi te yëpp ay dox. Bu fekkee ni itam da ngaa gis nit bëgg ko. Fa tabaarakallaa, yéen ci seen kanam. Dañuy toog fii rek ay nit jekki-jekki waaxu jóge ba fan jóge. Ñëw ba ci ñun di sàkku ànd ak ñun ay photo. Ak yeneen ak yeneen te xamuñu nu xamuñu leen. Ca aadama lañ gëj a gisante. Foofa lañ gëj a bokke. Loolu nag xeetu sirru la boo xamante ni noonu yi mu nekkee ci ñun noonu lañ ko mënee defee ci nit ku ne. Waaye boole ñaari nit ba ñu bëggante moom, góor ak jigéen bañ bëggante, kooku fekkuma ci kenn te ginnaaw bi mën naa wax ni ni ma ko mënee kenn mënaate wu ko noonu.
Am na vidéo yoo xam ne du ñàkk ñu dugal ko. Sëriñ bi toog nañu du benn du ñaar ay yoon nit ku xonq koo xamante ni musta gis sëñ bi di sàkku am ak moom ay nataal ndax sëñ bi da koo neex ci bindin, ci leneen ak leneen, ci dal. Loolu nag mu wane ni bayre gi nga xamante mi ngi koy wax ak yeneen ak yeneen def na ko ci boppam laataa mu ko def ci nit ñi. Sëñ bi dafa am loo gis ci réew mi te Ousmane Sonko sonn na, mi ngi ci diggante dund ak dee ndax dafa manqué. Sëñ bi dañuy dikk nag ci li nga xamante ni moo la indi fii ci réewum arab yi. Ba nga génnee génnaale ak leer, génnaale ak yaññ. Sëñ bi xalwatu jóge réew, jël vol, daj ci coono, def lu ne, ñëw ci réewum naar ngir duggee fi xalwa. Sëñ bi xalwa gi ngay def daa bokkul ak gi ñu yàgg dégg wala dafa bokkul ak xalwa gi nga xamante ni moom la ñuy dégg ay xalwatul kubra ak xalwatul leneen? Sëñ bi sax xalwa gi am na lu mu rax de.
Waaw Mouhamadul Amin, yàgg naa la ko wax ni la man xalwa ji may dugg ak bi ma dégg sëriñ si di ko wax xanaa dañu bokkut laa yaakaar. Ndax man damay gis sëriñ boo xam ne day wax ni day dugg xalwa.
Waaw.
Te moom ci jëmmam mënalul dara boppam. Ay soxlaa mënu ci dara bay man dara ci yitey nit ñi. Xalwatu yomb naa wax waaye buñ koy caaxaane tur wi rek bu ma sañoon duñ koy caaxaane. Xalwatu mooy yemukaayu ñaan. Ki ko man du la ko duggal mukk ba génn te falwoo. Xalwatu du ay caaxaan, xalwatu du ay kaf, kenn du ko fawe itam. Xalwatu boo koy def doo lekk dara loo xamante si nii day am ruu, doo naan soow, doo naan dara loo xam ni day jóge ci luy dund. Mën naa ni sax ci koor ngay dëkk. Da ngay janoog xuddaam yi, di janoog rawxaan yi jahratan laa nawaamatan. Da nga leen di gis ñu di la gis. Misaal tey ji ma ni damay duggal Mouhamadul Amin mi xalwatu. Bu ma jëndee mboolem xeeti cuuraay yi nga xam ne moom laa war a jënd ba noppi, jël samay turu Yàlla, jël samay turu xuddaam ak rawxaan, wax ni lii laa war a sikkar ci xalwa bi. Maanaam ba dugg ko nga xam ne ay fan yoo xam ne siit ni yow kenn du la gis, doo gis kenn. Xam nga ni loolu du lu ndaw. Waaye rawatina yeneen jëmm di la fa fekk yoo xam ne siit ni du ñu ay doomu aadama te ñoo gën a ñàng sax ci gisiin ay jinne. Xam nga ni loolu itam du lu ndaw.
Waaw.
Nga mën a def loolu nekk ci ba xalwatu bi sotti, jëmmi Lamin ci boppam raw xaanam bi ko sama borom booleel feeñu la jëhratan ne la Mouhamadul Amin kat nangam ak nangam lii mooy addinaam sépp, lii ak lii moo nekk ci kanamam. Nga ne ko moom nangam laa ko bëggal, mun la lii ak lii mooy tax mu am, nañ génn sarax sangam, nañ ko ñaanal ci nangam ak nangam. Boo ko jaaree foofu day mel ni rek nga duggoon ci bitig bi ni ko jaay ma tàngal, daf lay jaay tàngal rek, wax ji jeex.
Jeex na.
Xalwatu bu la neexee da ngay jël sa big ak sa fooy daal ni man damaa bëgg a am nangam, damaa bëgg a mel nangam, damaa bëgg a dem bërëb sàngam, wax li nga bëgg lépp ci sa àddina. Nga daal di koy indil sëriñ bi nga xam ne mooy sayxul kabiir bi nga xam ne moo mën a dugg xalwatu bi. Bu ko duggee ba noppi, bu fekkoon ni duñu ay jullit dama naa la far force mbir mi day baax, far force fara force mbir mi day baax, waaye ay jullit lañ. Bu ñu ko duggee ba noppi, macha allahu rabbi, nit kooku dootu am benn jafe-jafey àddina. Loo gis ci àddina rek nit am ko bandi ko ci ñeewe rek, na nga xam ne xalwatu moo ko yóbbu foofu. Man nag xalwatu ni ma ko waxee ci yeneen mbir yi laa koy waxee. Ginnaaw bi ma ko xamee di ko def, bu fekkoon tali la damay wax ni kenn romb ma di dem, kenn romb ma itam di ñëw.
Ci xalwa ni nga koy defee.
Waaw, xalwatu du ma ko dugal sax ku ne. Bala ma ko dugal dinaa la xool, saytu la biir ak biti. Tayit yombul pour ma dugal ko nit, lu jafe-jafe la.
Sëñ bi damaa rattaxle tee maa wax kilifa ga nga koy dugal Sénégal.
Loolu moom maa ngi la koy ñaan rek, maa ngi la koy ñaan rek, loolu nag ma ko may ndax ñaan day sutura.
Kon bu Bu émission bi jàllee di nga ma bokkal dara.
mukk ci àddina. Fa tabaarakallaa, loolu amul benn jafe-jafe, yow sama ku baax nga, fa tabaarakallaa. Waaye gis nga Dubaay jii ñu nekk, bu ma la waxoon adadu xalwatu yi ma fi dugg, li mu xalwa yi.
Waaw.
Mouhamadul Amin nga di ma déedéet.
Kon ñun bii rek lañ yëg.
Bii rek ngeen yëg. Maanaam ñoom résultat lañ xam.
Naar de kenn du ko nax, rawatina ci ñaan Yàlla.
Taa rek lañ xam. Boo leen laajoon lu mu mën a doon ci alali àddina, mën nañ la ko jox, ndax ñoom loolu du dara ci ñoom. Waaye ña ngi lay xaar ci résultat. Boo gisee nag ñun ñu fonke ñun nii, ñu am fi accès. Fa tabaarakallah, xam-xam bi sama borom defal ñu la, muy xam-xamu xalwatul kubra bi nga xam ni ñoo ngi koy dugal ay kilifa fii fi Dubaay, di ko dugal ay kilifa fee ca Sénégal. Loolu itam bari na ay sëriñ soo xamee si nii ñu ngi koy jàng, waaye ba fi mu ne nii may wax ak yow, ñenn ñi seeni alliwa aggul ci man koo def. Bari na xalwa yoo xam ni ay nit ñu ngi koy engagé te ñun ñi ñoo koy def. Te ñun itam wax dëgg Yàlla du ko ne lañ koy defal.
Sëñ bi, yow da ngay jël nit.
Sañu ma cee yaatal, fa tabaarakallah.
Sëñ bi, da ngay jël nit mu gën a suufe fa mu bokk, gën a néew kattan, gën a ñàkk doole ca fa mu bokk, nga yëkkati ko te doo ko jaarale ci xalwatu, ci ay cangat yoo xamante ni ak ay sarax, nga yëkkati nit ki ba mu yëg loo xamante ni mosu koo yëg ci àddunaam.
Waaw, loolu boo gisee ñu di ko def mooy suñ borom dañoo fekk duñu dara, ba tey itam duñu dara, waaye mu def ñu nuy nuru dara.
Ndeysaan.
Suñu borom dafa ñoo dimbalil boppam. Dimbali googu mu ñu dimbalil boppam, ci loolu yi leen sukkandiku, mu defal nu xol boo xamante si ni ku ñu gis rek nga taqoo ak ñun, faw ñu def la ngay dara.
Dëgg la.
Loolu mënta ñàkk. Ñun ku taqoo ak ab diir muddatan qalilan, diir bu néew, da nga mën dara wala di nga xam dara. Loolu suñ borom moo ko def.
Waaye sëñ bi,
loolu moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Xam nga bi ñuy def émission, da nga ni nit ki boo ko mënta, boo mënul ubbi sa bopp ba nga ba ubbeeku, mënoo ubbi nit. Waaye bañ dëkkee ak yow dañoo yaakaar ne sax da ngay luxus sëñ bi. Sëñ bi, ubbi gi ngay ubbi nit ki te njëkkee ko ci sa bopp, sëñ bi, loolu mu.
Waaw, loolu itam du dara lu may ay secret, ndax xam-xam moo wóor. Maanaam xam-xam moo ëpp doole am-am.
Dëgg la.
Mouhamadul Amin, ku ne xam na ni buñ waxantee dëgg, réew mi ñu nekk du réew moo xam ni réewum coomo la. Te it lu baree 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 bari maanaam doxu fi ci ay maanaam ci yoo xam ni kenn mënu koo leeral. Mën naa ni xam-xam dëgg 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 moo fi indi nit. Te itam jële nit ay nit yu baree bari ci réewum Sénégal, daggal leen ay billets, jox leen hôtel, ñu nekk fi di liggéey ak yow ngir sàmm sa wax yoo xam ne yaa ko waxoon. Ah, loolu defe naa xaalis bu bari moo koy def. Ndamu wuñu nag, dañuy sant suñ borom rek. Te it dinañ def lu ëpp lii. Ndax li nga xam ne si ni moo ñu indi fii rek moo ñu indi feneen. Ndax bari na tey ay kilifa yoo xam ni maanaam sakku nañ sunu ñëw ci ñoom ci yeneen i réew yoo xam ne du Dubaay gi. Te ni ma waxee lee rek noonu lay waxe lii. Bu soobee Yàlla, fu ne ci àddina bi dinaa fa ànd ak yéen dem fa. Loolu nag defuma ko ngir puukariwu. Ndax réew moo xam ni am na ñoo xam ne bu nu añee du ñu reer, am ñoo xam ne bu ñu ndekkee du ñu reer. Foofu sañoo faa nekk mukk di puukariwu. Man daanaka boo ma dee xool ci ak col, wala nga di ma xool ci màggal sama bopp, man ngaa bañ a xam sama daraja. Fa tabaarakallaa, ndax man gëw ma loolu. Waaye nag dinaa sàmm.
Wallaahi ñi dëkk ak yow xam nañ loolu.
Dinaa sàmm samay kàddu ba lu ma wax, man li gën a ndaw ak li gën a rëy laa yemale ci man. Man li ma gis teg ko sama bët, daanaka mën naa ni ñu baree baree bari xamuñu ko, xooluñu ko. Addina si suñ borom def na lu baree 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 bari mën nañ ko fi. Ndax ñu baree bari ci wàllu goo xam ni ñoo ko jiite, ñu ëpp ëpp ñu ngi ci suñu ginnaaw. Waaye ñun xooluñu loolu. Ñun ñu ngi xool rek maanaam lañu fa ñu nekkoon ak la ñu fa jëlee ak fa ñu bëgg dem ak la ñu fa yóbbu. Loola nag wax ju xóot a xóot a xóot a xóot la. Fu baree bari nag fu sëriñ si nekk, man dama faa nekkut. Man maa ngi ci yeneen yoo xam ne moo ëpp doole lii. Ndax man saytu naa ba xam ni ñu ëpp ci nit ñi dañuy wax rek, waaye li ñuy wax mënuñu ci dara dara. Ñu ëpp ci sëriñ si itam dañuy wax, waaye li ñuy wax itam xamuñu ci dara. Moo tax ma génn ci yooyu. Du ngeen gis mukk ci àddina ma wax benn wax boo xam ne si ni dama koy wax ngir bëgg lu neex nit, waaye mënuma ko def. Loolu du ma ko def. Nit ñi nga xam ne itam ñoo may woowe fu ne ci àddina bi di jëflante ak man, donte yow yaa gën a ñàkk ci àddina, bul ni du ma woo sëñ Abdourahmane ndax gis naa ko mu nekk ci bërëb yu ligsi yi wala nangam ak nangam.
Wala kilifa yaa
Waaw, wala kilifa yaa koy teew. Ñu dimbali la def la ngay dara, incha allahu rabbi. Boo yoroon ay milliards itam, lu la mën a jaaxal ci àddina, sëñ Abdourahmane moo koy saafara. Te boo ñëwee itam gisuma sab xaalis. Man dimbali nit ñi rek moo ma tax a jóg. Waaye itam am na lu ma bëgg a leeral foofu bu baax a baax a baax a baax. Muy sëriñ si, nañu leen comprendre bu baax, ndax kenn nit koo xam ni 100 nit dañ koy soxlaandoo, nga bëgg ni saa boo ko soxlaa da nga koy jot ci saasa, wax ak moom ay waxtu yu baree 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 bari, loolu mënta nekk. Lépp solo mooy woowal nit ki. Man kenn du ma vocal ci àddina, nga vocal ma waxtu ba waxtu woo del si te du ma la tontu, loolu mënta nekk. Te yitte joo ma mën a wax, lum rëy rëy ak lum ndaw ndaw, danaa ca waslu ak incha allahu rabbi, bu tabbee sama nopp day saafaraw. Sëñ Lamine, ndax xamoon nga ni man aajo ju wërta faju du ma ko dégg?
Aajo ju warta faju, Sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni du ko dégg.
Ku sa aajo nërta faju doo gis sama vidéo. Boo ko giseen itam doo ma woo.
Wala bu la woowee du la jot.
Waaw, man Incha Allahu rabbi, képp koo xam ne siit ni woo nga ma jotoo ma, bàyyil ma vocal. Balaa waxtu wi del si dinaa la tontu. Waaye man aajo ju nota faju du agsi ci man. Loolu dama koo ñaan suñ borom bam nangul ma ko. Dama ko ñaan ni ko bépp doomu aadama boo xamante siit ni yor na yitte ak yitte jo lu mën a doon ci àddina, te suñ borom nga nar koo dimbali ak lu metti metti ak lu mu jafe-jafe, kooka na agsi ci man. Waaye boo ma woowee ba jot ma, ba dégg sa ba wax sa aajo ba ma dégg ko ci samay nopp, na nga sant Yàlla loo man te xam ne sa aajo kenn mënu koo tee faju ci àddina.
Sëñ bi Sëriñ Abdourahmane, xam-xam bi bari na lool, macha Allah. Fu ñu toll dañuy sant, ndax fu ñu toll ku dëkk ak yow ak ku dëkkul ak yow bokkul. Ndax bi ñu ñëwee indi nga ñu ci hôtel bi, waxtaan nga ak ñun, fekke nañu sa barab, say jotaay yu baree bari ci ñi ngay waxtaanal. Ñu ci bari sax làqoo olof, ndax ñu ci bari dégguñu olof. Yaa ngi am leneen làqu arab wala yeneen yoo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo di waxtaan ak ñoom. Sëriñ bi, Sénégal dañ laa soxla, waaye jëmm ju màgg daf laa soxla, muy Ousmane Sonko. Dafa am loo ko duggal, da nga fa am loo gis ci moom. Moom Ousmane Sonko, bi nga génnee nee naa la ay soxnaam génn nañu. Am nañ lu ñu wax, nee nañ am nañ lu leen metti loolu, ndax Ousmane Sonko perte na connaissance, Ousmane Sonko feebar na, Ousmane Sonko am na sax ay kàddu seede yoo xam ne yëkkati nañ ko. Boo dee nit am xol, sa xol day tooy. Sëñ bi, Ousmane Sonko ngi ci jafe-jafe de.
Ousmane Sonko, mbooleem jafe-jafe yi am yépp maa ngi koy gis. Mbooleem Mbooleem li muy dund lépp maa ngi koy gis.
ak li nga koy sori sori.
Dafa mel ni ndox mi may jàkkaar lool. Néewaana ma nekk ci xalwatu wala may dallu te gisuma Ousmane Sonko, ndax man sama réew daf maa ñor. Te Ousmane Sonko dafa bokk ci jëmm yi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla lu waaye soxor soxor xam ne ñi ni tudd Sénégal ñi ko ci féete kaw bariwul. Ousmane Sonko mbooleem jafe-jafe yi mu nekk yëpp maa ngi koy gis. Ci baatin nag laa koy gisee.
Waaw.
Ndax man xaw ma fu mu nekk ci saaxir, waaye maa ngi koy gis, maa ngi gis ci lim nekk itam. Maa ngi comme man léeg-léeg dañ may wan yi nga xam ne mooy daw ci internet bi. Gis naa itam ay soxnaam ñuy sàkku maanaam ñu dimbali ko te yërëm ko te jàppale ko mu dellusiwaat ci ñoom. Gis naa itam ñuy wax wax joo xam ne daw na yaram lool. Fa tabaarakallah, waaye maa ngi leen di yëgal ni nañu sant Yàlla ñoom ñooñu. Ndax Waaw, ndax seen borom kër bi li ko dal lépp bawawul ci loxo yi kenn ku may suñu borom.
moom soxna Ousmane Sonko yi.
Te suñu borom saa bu la naree yëkkati daf lay téeñ. Dégg naa seen wax ji, waaye daw na yaram lool nag. Waaye Mouhamadul Amin xamal ne suñ borom balaa yan kenn daf lay defal ab téeñ.
waaw
Teeñ boobu nag mooy nattu yi ak mitit yi ak tolof tolof yi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy dund. Waaye xamal ne yan bi mooy doon xéewal yi, mooy doon yëkkatiku darajaam. Waaye nag gis naa ci réew mi, gis naa ci Ousmane Sonko lu doya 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 doyu waar.
Ci mbiri Ousmane Sonko, moom Ousmane Sonko ci jëmi boppam.
Ma ne la lu doy waar laa seen ci.
Da nga ko gis jahratan nii ci xam.
Dama ko seen ndéggoo, ma ni la xalwatu yii may def, moo xam fil ardi Dubaay la, moo xam Sénégal, wala isax ma tëdd na di nelaw, sunu borom mi ngi may won ci Sonko loo xam ni mi ngi mel ni seetu bii rek ma jàkkaar lool, wala ngay seetaan sa télé. Moo tax ma ni la Sonko mbir mu doya doya doy waar mi ngi jëm si ci moom.
Lu mel nan sëñ bi?
Waaye lu yéeme kay loo xam ne.
Xam nga sëñ bi, ma pause ndax say wax jëli muus la.
Waxoon naa leen fi nii.
Waaw.
Ousmane Sonko bu yàgg 2017 wala 2018 laa leen ko waxoon. Ma ni leen ah dina doy waar de, te it coow lu rëy dina ñëw ci moom.
Waaw.
Junjoon leen ci lu doy waar booba kenn ku mas a wax ci Ousmane Sonko amul.
Waaw.
Nii sëriñ si di def ku wax wax ci moom booba kenn xewalu ko. Ba ma ko waxee am ñu jàppoon ne ay wax la rek, waaye dañoo dem tuuti ñu gis loola am. Waaye itam waxoon naa fi wax yu bari ñu teg ci bët.
Waaw.
Waaye nañu def ndànk te it nañu ñaan luñ man jëmale ko ci jëmm ji nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Bu dul loolu sëñ Lamine.
Waaw.
Ah, li ma gis rëy na lool.
Lan nga gisati sëñ Sëñ bi, loo ñu ma loo mës a gis?
Doy na waar lool. Ñaan amul lu mënta fanq.
Da ngaa gis ni daal jaratul nga koy wax, mais nañ ci ñaan.
Bu nu ko ñaanalul, defal luñ ko liñ ko war a defal, defuñ ci liñ ci war a def itam, lu doy waar dina am ci Sénégal.
Sëñ bi, say sarax.
Waaye nag gis naa lu ko mën a fanq. Lu ma ci man Abdourahmane dinaa ko def ngir bëgg sama réew. Bu suñ borom dogalee loola lépp sotti, Sonko itam dinañ ko gis foo xam ni kenn foo ko woon ci àddina. Te loolu ma ngi ci suñ kanam. Nañ jàll ci leneen.
Sëñ bi, da ngaa gis ndaw yu daanu, deret bu tuuru wala nu mu demee?
Mouhamadul Amin, baaxuwuma di gis dara mu doon loo xam ne ab safaan la ma di ko wax di yóbbu fiti nit ñi.
Man loolu duma ko def. Saa bu ma gisee xéewal nag dinaa ko wax. Xam nga jamono jee ay accident amoon na fi.
Waaw.
Laata accident yi toog naa booba sax Sénégal la. Ma ni leen nañ ma dimbali ngir Yàlla autorité yi. Maanaam sën yi nga xam ne ñu ngi ci wetu tali yi.
Waaw.
Kamb yi, tabax yu àggul yi ak ci àll yi.
Waaw.
Nañ fa def.
Maag yow la woon émission Touba.
Maa ko waxoon. Ma ne la itam am na sarax yu ñu war a def ak yeneen ak yeneen. Ba ma ko waxee itam ñu mel ni rek dañoo tànqamlu. Lay am am waaye loolu gënalu ma woon. Mooy lii xewaat.
Waaw.
Fa tabaarakallaa nañu ñaan.
Ndax ñaan mën na lu ne.
Amul lu mu mënut.
Ñaan mën na lu ne.
Waaye daal sarax yi, ah Mouhamadul Amin, nañ ko génne.
Sarax yi faw mu génn ci Ousmane Sonko wala ci réew.
Ousmane Sonko génne ko ci réew mi itam. Ndax bu loolu amul, mbir mën naa am moo xamante ni du gënal kenn ci àddina. Ma ni bu loolu amul.
Waaw.
Mbir mën naa am moo xam ni du gënal kenn ci àddina.
Àddina bi nii.
Ci àddina bi ñu nekk.
Sëñ bi boo waxee.
Bu loolu jàllee.
Waaw.
Maa ngi am lu ma bëgg a lancer nag.
Message la.
Ci mboolem àddina sépp. Mooy nan jógaat ci seen bopp. Rawatina nag Sénégal. Sayaatiin yi muy junney sayaatiin yi. Maa ngi leen fay gis bari nañ fa lool. Ndaw ñi nan wut kaaraange. Moodu moodu yi. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci bitim réew.
Waaw.
Te Yàlla def ñu doon ay sénégalais.
Waaw.
Nan jóg ci seen bopp ak fuñ mën a nekk ci àddina. Ndax rawxaan wi nga xam ni moo yore mboolem loo xam ni moo jëm ci ab tukkikat.
Waaw.
Boo xam ne Yàlla daa def nga doon ab olof baa nga dëkk Sénégal.
Waaw.
Rawxaan woowu laa la wax ne la man maa ko fii liggéey ci réew mépp.
Réewum Sénégal gi yëpp.
Bu fekkoon ni si jaada la gu ma toog di ko sikkar, ma mën la ko misaal ci sama misaal bu yaatu boobu ci autoroute, dama naan la kenn fekkuma ci, fekkuma ci kenn. Waaye maa ngi gis ci ñoom loo xam ne ñoom moodu moodu yooyu.
Waaw.
Luñ man ci jóg ci seen bopp ci wàllu kaaraange nañu ko def. Buñ ko deful dina am lu dal ci seen kaw loo xam ne kenn du leen ko yéene ci àddina. Te kon seeni noon ci boppam danañu leen retaan. Maa ngi gis jafe-jafe yu tar yu doy waar yoo xam ne jëm si na ci ñoom.
Sëñ bi, loo gis ci Cheikh Bara Ndiaye, ndax jamono ji ñu nekk moom it sonn na te sa mbokk taalibe la, kilifa la.
Moom bu sama xel demee ci moom sax ndeysaan lu bari da doon damatu safate ci àddina. Ndax ku ne xam na ni day jëmm joo xamante ni boroom xam-xam la.
Dëgg la.
Te itam nit ñi dañoo rafetlu woon jëmmam lool di ko gis ci suñ biir. Nattu yi dox ba ñëw ci moom. Ku ne nag xam na ne li ko dal nattu la, metti na. Waaye moom na ci ñëpp dalal seen xel.
Alhamdulillah.
Te xam ni Cheikh Bara li suñ borom namm ci moom mu war a ñëw ci moom weesu na lii ñuy gis. Am na ñoo xam ne tiit nañ ci moom, wax ju ne mi ngi jóg ci ñoom. Waaye maa ngi dalal seeni xel bu baax a baax.
Ndeysaan ndeysaan, alhamdulillah.
Maanaam dafa am jëmm yoo xam ni.
Waaw.
Am loo xamante ni mooy li may faral di wax.
Waaw ndeysaan.
Ci ndomba googu ngay dégg ma di ko wax. Man la bu nekkee ci sa ndigg, asamaan si ak suuf si wala ak ndox mii buñ doon tàncaloo, yow di nga am foo mujje. Di nga am foo mujje mooy.
Ci ndombal kaaraange gi nga.
Mooy ndombal kaaraange gi ma doon wax. Asamaan si ak ndox mi boo ko takkoon laa la wax de, boo takkoon ndomba gi, asamaan si ak ndox mi war a dajaloo wala ak suuf si, yow di nga mucc. Taman secret boobu noonu am na ñoo xam ne mënuma leen a jox ñu takk. Fi ma toog laay toog liggéeyal leen ko ci riyaada. Am na ñoo xam ne seen kaaraange mi ngi ci samay loxo.
Ndeysaan.
Maa ngi def li may def, sama borom di ma ci defal li ma ciy defal.
Ñuy gis ñoom it.
Kenn ku mënul ci ñoom, ku mënul ci asamaan si dara, mën naa ni la mënoo ci jëmm yooyu dara.
Moo sëñ bi da nga nekk Dubaay, sori réew mi torop, te nee nga réew balaa nga koo ñaanal, réew balaa nga koo sangat, réew balaa ngaa def lu fa jariñ, faaw nga génn réew mi, tiim réew mi. Nga tiim réewum Sénégal di gis li ñuy def ak li ñuy dindi. Nee nga ma bërki Dembo Ndiaye, Macky Sall bu la neexee sax xam lam nekkee biir palais. Sëñ bi, am na loo gisal Macky Sall?
Waaw, réew mi ñuy wax Dubaay.
Waaw.
Ku ne xam na ni Makka ak Madina soriwu fi. Te yonent bi sallallahu bi alihi wa sahbihi wa sallam wa sallim dafa nekk koo xam ne ak i sahabaam ak i àndandoom ak i waa këram, li sama borom def ci ñoom ci barke dafa rëy lool te dafa yaatu lool, te mën naa ni ci suuf sii la ñu nekk. Loolu moo tax bu ma fi sama borom indee ma fiy def samay mbir, li may mën a gis day bari lool. Lépp sax ñemewu ma ko wax. Waaye tamit tudd nga koo xam ne muy Macky.
Sall Sall ngaari lam toor.
Maanaam danaa la ko mën a misaal ci dawukaay bii mu nekk, bii ñu nekk nii.
Waaw.
Bu fekkee ñun ñëpp bëgg nañoo mucc, Ki nga xam ne moo ko yor di ko dawal, nan ko ñaanal mu mucc. Ndax itam réew dafa metti. Boo ko jiitee itam lu ne ngay dajal ci àddina. Te ku ne xam ne ni kër rek neexut a lijjanti, waxuma la ak réew. Moo tax doy na waar, doy waar goo xam ne képp koo xam ne siit ni sama borom xamal na la dara, booy ñaanal réew mi itam moom it bu ko fàtte.
Sëñ bi déet, la nga ñu waxoon, ndax am na loo xamante ni dafa mel ni Macky Sall mi ngi koy dund te ñemewu koo wax sénégalais ci ay xat-xat ak coono.
Waaye nag dafa am loo xam ne mbirum biir la. Te ku ne xam na ni sutura dafa baax. Ndegam ñoo xam ni Macky moo leen ëpp daraja ci saaxir ci àddina la ñuy jëflanteel di nëbbu seeni mbir, rawatina nag ku mel ni moom luñ gis ci moom, bu fekkoon ni moom gis nañ jëmmam wala ñu gis ndawam dañ ko koy mën a wax. Waaye bu loolu amul dañuy toog fi ñu toog di def suñuy ñaan. Ndax dafa bokk ci sart yi nga xamante ni man dama koy sàmm wante ci sama jëmm ak képp ku may jëflanteel, mooy la may jëflante ak yow ci man ak yow la yem. Waaye nag ñun ñëpp nag ku ne sañ ngaa xool réew mi, gis ñi nga xam ne ña ngi ci ay xat-xat, ña ngi ci ay jafe-jafe, nga wax itam li leen ciy génne ak li leen ciy dimbali. Waaye am réew itam boo ci nekkee bëgg fa jàmm, da nga koy waxee, da nga koy jëfee. Te boo bëggee gaal gi mucc, da ngay fexe ki koy dawal itam da nga koy ñaanal mucc. Bu fekkee ni dëgg rek la Yàlla bëgg. Waaye ñoo ngi ñaanal Sénégal, di ñaanal ñi nekk ci pouvoir beeg ñi nekk ci kujje gi ñëpp, sama borom sàmm leen, aar leen. Bakkan yi nga xam ne mi ngi rot, sama borom wàññi loolu. Ndax bakkan boo xam ne mosu na dund faw rek dana mos la ca des. Loolu mënta ñàkk. Waaye ku dem bay dem itam, Yàlla na dem ci demin wu rafet woo xam ni suñ borom moo koy jëlal boppam. Waaye du doon ci ay xeex, du doon ci ay manifestant, du doon ci yii nga xam ne siiti ni du jàmm du salaam. Fa tabaarakallah. Bu fekkee ne am naa lenn it lu may waxaat, mooy ñu gàttal wax ji ndax damaa nekk ci ay liggéey, mënumaa yaatal. Damaa war a delluwaat fa ma jógee ndax daa am ay liggéey yoo xam ni dama ko war a def itam. Lii nag xam naa sama mbokki sëriñ si dinañ ma ci jéem a roy, waaye lu baax la. Bu ngeen ko mënee itam na ngeen ko def, ndax itam génn ci àddina bépp loolu war na ko ne, waaye raw na rawatina ci ab sëriñ, ndax di nga ci am expérience. Waaye nag bu ko kenn def ngir bëgg àddina, bu ko kenn def ngir mën naa ko, bu ko kenn def itam ngir toppandoo loo xam ne xamoo baatin ba xamoo saaxir sa. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Gis naa nag ñu bari ndeysaan fa tabaarakallaa ci sëriñ si ñu ngi may roy. Ndax sëriñ si fekkuma leen woon ñii di ñaan ñuy waxalante lu baax ci seen biir, daawuñu ko def. Dañ daan iñaanante, ku ne di xas sa morom, di yàqante ci seen biir. Ku ne xam ne nag sama waajooju di sama xarit muy Cheikh As Barham, liggéeyam maa ko njëkk a rafetlu ci ab sëriñ. Bi ma ko rafetloo moom it moo ko muy ko baax lool, rafetluwaat suñu liggéey. Suñu xamee foofu la tàmbalee, suñu déggante bariwul waaye suñuy xol day gisee. Gis naa loolu ginnaaw bi ay kilifa yu bari, ay sëriñ su bari di ma ci roy. Loolu moom maa ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, ndax buntu boo ko bu baax nit ñi di ci jaar, suñu borom daf la ciy defal yiw, daf la ciy defal tiyaaba. Man nag damay nit koo xam ni nii laa mel, lu ma def da des nañ ma ci roy. Moo tax lu baax rek laay def, lu baax rek laay wax itam. Fa tabaarakallah, wasalaamaaleykum.
Nuru Daara ni lañ koy wax, muy sëriñ Abdourahmane, kilifa nitu Yàlla di ñaankatu Yàlla. Ñu bëri sax dañ naan sëñ bi est-ce que nit la, ndax lu mu wax dafay am. Xam nañ nag nga wax benn yoon mu tombe, ñaar mu tombe, ñett mu tombe, waaye bu bëgg bu yàggee du doon tombe, day doon xam-xam bu leer. Nga ñaanal nit mu dal benn, ñaar, ñett, waaye xam nañ ko. Ngay ñaanal nit koo ñaanal rek mu gis résultat, loolu baatin la, te baatin bokkul ak bëti neen, comme ni ko kilifa yi di waxee. Sëriñ Abdourahmane Nourou Daara ñu fekkoon ko fii ci Dubaay, ci Émirats arabes, ci digg naari, ngir rek waxtaan ak moom ci xam-xam, waxtaan ak moom ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy yaatal ci réew mi ak li ko wër. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.